Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Lu ci gën a fës bokk na ci lu tukkee tey ci mbas mi, 77 doomi aadama ñoo doon ko ci lim gu ko fi jota mat. Lu tollook 113 wër nañ tey, am na ñetti doomi aadama yu si ñàkkaat seen bakkan. Langue politique gi dinañu si xuus ca diwaanu Kaolack Ndangaan. Ndaw ya bootu ca APR dañoo lànk rek ne duñu jël lu tollook 100 million def ko ci ab méga meetingu seen parti boobee. Si nu nii sax la ñuy dal di yëkkate ay kàddu, ñoom ndaw ya di dànkaafu rek seen njiit. Ba tey ci biir xibaar yi dinañu wax ci mbirum chefu protocole Ousmane Sonko bi. Moom nag Jibi Gueye Ndiaye wuyu jiwul convocation ngu dikk. Lu ko waral si bu ñuy yaatal rek danañ leen ko xamal. Gannaaw kaddu ya nga xamante ne nii rek Abbas Fall, coordonnateur Pastef fii si Dakar, yëkkati na ko ci Adji Sarr, avocat wam di maître El Hadj Diouf daal dina si réagir. Ba ñu ko dalalee ca télévision Futurs Médias ci émission boobee di Faram Facce, Farba Ngom daal dina yàddu ci luy wutale Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr. Moom nag ay rek tuuma la yëkkati gàcc ci ndoddu njiital Pastef bi. Ñu àddu jëmale ci leneen. Xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké daal dinay defati lu ñëpp di rafetlu ngir dimbale doomu aadama ya nga xamante ne ni ñoom ñooy woyaale insuffisance rénale. Imam Oumar Diène di secrétaire général Association nationale des imams et oulémas du Sénégal la ab agresseur dal di gane ji tey rek ca bërëbu liggéeyu kaayam. Moom nag la mu ko bëggaloon mën nañoo ne rek du jàmm, ndaxte jot nañ fa sax dóorante laata gardien yi di intervenir. Danañu leen ko gën a yaatalal. Ab rek soxna sa nga xamante ne nii mi ngi wuyoo si troupe Ndey Soxna Loo ca Kër Massar la ñu dal di rek violé ba noppi dal di jël boppam daal di koy tëmbal ci ab foos. Ab gànga ko def loolee, daal dinañ leen di teg ay daan. Danañu wax tamit ci mbirum Pape Mbar Faye di ab élève inspecteur de police bi nga xamante ne ni dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam ci kaw lalam ba ñu ne suba la sortie promotion wam bi, di mbir mu yéeme loon te doy waar. Mbir mi yëpp na mu demee, seede ya ñu indi si moom ak rek kon mooy Pape Mbar Faye, ngir gëñ leen koo xamle lépp rek danañ leen ko gën a yaatalal ci biir jotaayu xibaar yi. Lee clip ba mu génnee doon na lu touché sénégalais yu bëri. Kii di Jaaman daal dina si indi ay explication. Xibaar bi nga xamante ne ni am nañ ko si kii di Youssou Ndour, kenn xaarandi wu ko woon, roi du mbalax bi nag, waaye itam patron Groupe Futurs Médias dafa décider rek jël retraite am ci ban wàll danañ leen ko xamal. Loolee yëpp bu yembe ñu daal di si toftal xibaaru tàggat yaram. Loolee yëpp tënk la ngeen taaxirlu rek gannaaw bàkk bi ñu daal di leen koy faram fàcceel. Aywa, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey si alxames gi, 1 fan ci weeru avril atub 2021, junney doomi aadama ak 659 la ñu testé, 77 ya ñoo ca amee coronavirus bi, 17 yi dañ leen wàll, 60 yi ñooy ay cas communautaire. Bu weesoo loolu, 113 wër nañ tey, 32 sonn nañu ba ñu nga sauvetage. Am na ñetti doomi aadama yu ñàkkaat seen bakkan ci mbas mi nga xam ne ba mu ñu ganesee ba jamono ji may waxee ak yéen, 30,000 doomi aadama ak 8 ak 782 ñoo ko fi jot amee. Si ñoom ñooñee, 30,000 doomi aadama ak 7 ak 434 wër nañu, 1000 doomi aadama ak 54 ñoo si ñàkk seen bakkan. Fi mu ne nii 200 doomi aadama ak 93 ñoo fi amee coronavirus bi si suñu réew mi di Sénégal, ñu leen si traité. Défilé du am ngir ñaareelu consécutif bi fii si Sénégal. Ca conseil des ministres ba ñu doon amal démb ci àllarba gi, njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy confirmer tey naan Sénégal dina amal 4 avril bi di atub 2021 bi ci beneen anam, di rek 60eelu at ak benn ba Sénégal amee indépendance ak léegi. Comme atub 2020 bi ñu génn, fête nationale bi dinañu ko amal at mi ak ab cérémonie de levée de couleur ca palais de la République ak ab participation ay membre gouvernement bi ak président yu institution constitutionnelle bi. Ci noonu bépp activité bu ñuy amal 4 avril bi, feetu indépendance Sénégal, daal dinañu koy annulé at mile.
Njiital réewu France di Emmanuel Macron daal dinay jëlaat démb ay décision ngir gàttandeku ab éventuel troisième vague gu mbas mi. Ca déclaration ba mu def, président français bi daal dinay xamle ni lu ko dalee samedi ci ngoon dañuy tëjandi ca seen réew ma yëpp crèche ya, école ya, collège ak lycée ya ci diiru 3 ay bés, door ko altine 5 fan ci weeru avril. Bu ñu sukkandikoo ci moom, waajur yu warete seen doom yi dinañu am droit au chômage partiel. Déplacement yi si diggante région ak région ci week-endu Pâques yi la ñu ko autorisé ngir français yu bëgg a changer région. Ba tey Macron ne yenn lieu de culture yeeg terrasse yi diggu weeru mai la ñuy ubbiwaat. Si waxtu boobee nag, njiitu réew mi Macky Sall mu ñuy tuumal ne lu France def ak seen njiit ma rek mu daal di koy def, mi ngi décélérer cadence bi ak visite yu ñu rek permettre waat ci kaso yi. Restriction yu mujj yaa ngi sauté. Ca diwaanu Kaolack, ndaw ya nekk APR dañoo bañ lànk ne rek duñu nangu ñu jël lu tolloo ko 100 million def ko ci ab méga meetingu seen parti bi, ndaxte nee nañu koppar googe mën nañu ko def feneen. Ñoom ñooñee sax nee nañ pare nañu sax ngir dal di saboter meeting yooyee si bu seen responsable yi deltuwulee gannaaw organiser yooyu les meeting ñu fas yéene amal, daal di si bëgg a def lu tolloo ko 100 million si suñuy koppar. Ministre des Finances et du Budget waroon na dem ca Podor si meeting ba mag ba nga xamante ne ni ñu ngi ko fa doon amal ngir boolewaat ay militant wu APR, waaye nag ndaw ya fa nekk ca boobule département gisee wuñu ko noonu. Ba ñu yëgee nag teewaayu attaché de cabinet wu Abdoulaye Daouda Diallo bi ca Nguy, ndaw yi dañoo takk rek ay morceau yu xonk coy laata ñuy wàcc ci mbedd ma di koy yuuxoo comme rek kuy wuppoo sàcc, poussé ko mu dal di wëññeeku. Ci fàttali, APR daal dinañuy prévoir tamit tey jii sax ab meeting bu mag ca Bokke Jawbe Julabe nekk foofee ca département bu Podor. Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne sax war nañu fa teew ci yoon. Adja Toba Diagne di soxna ba Abdou Karim Bass, consul général bu Sénégal ca Côte d'Ivoire te mu génn àdduna bu yàggul dara, daal dinay fekk ji borom këram gi. Ci fàttali, borom këram googee di monsieur Bass mi ngi génn àdduna ci guddi altine 22 jàpp talaata 23 ci weeru mars foofee ca Côte d'Ivoire. Yal na Yàlla yërëm leen. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Chef protocole Ousmane Sonko bi wuyu jiwul convocation Division des investigations criminelles. Bu ñu sukkandikoo si ñenn si ay jege ñaaleem, jotul notification convocation bi. Ba tey bu ñu sukkandikoo si ñoom, Jibi Gueye Ndiaye ci téléphone la ñu ko yëgalee convocation wam bi, di anam bu légalul ngir convoquer ab doomu aadama. Amnesty International buy sàmm ak yelleefu doomu aadama day sàkku ngir yoon def liggéeyam ci famille yu victime ya ñu faat si manifestation yu am ba si weesu si suñu réew mi lee di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, Seydi Gassama ak ay ñoñom nee nañu rek wëññi nañu 12 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci yile manifestation ak 400 doomi aadama yu si jëlee ay gaañu gaañu, tax ñu commettre lu tolloo ko 10 avocat ngir ñu défendre ay famille yu victime yooyee. Ci fàttali, Amnesty mi ngi doon signéloo benn pétition ay junney sénégalais ngir réclamer rek ñu ubbi enquête ci bile mbir. Ca jawbe lay jubali, 10 manifestant ak ñett ya yàkkate woon brigade gendarmerie ba ak ay édifice su état élargir nañu leen démb àllarba ci ndigalu ba procureur. Ñoom nag ñoo ngi leen doon toppee li nga xamante ne ni moo di destruction de biens appartenant à l'État, appel à l'insurrection, entre autres chefs d'inculpation. Ñoom ñëpp nag daal dinañu leen di bàyyi gannaaw bañ libre, waaye nag ñoo ngi ba tey sous contrôle judiciaire. Leneen, Adji Sarr mi ngi en danger, dañu ko war a wëllu jëlee ko fa mu nekk, dañu koy torturer. Yile kàddu la Bass Fall, coordonnateur parti Pastef fii si Dakar, xamle talaata, di xibaar bu maître El Hadj Diouf weddi ba mu set wecc ci yaram mu gën a gaawee. Bu ñu sukkandikoo ci moom, avocat wu masseuse bi Abbas Fall ak Pape Ndiaye, chroniqueur judiciaire bi, dañu leen di manipuler te si kàcc kepp la ñu nekk. Ci noonu sax la avocat bi sampe ay laaj ne kañ la ay élément wu Ousmane.
Sonko di bàyyi di manipuler opinion bi ak rek ay kàcc. Ak naka la Abbas Fall muy doog génn kaso mën a joxe ay xibaar ci kii di Adji Sarr? Ba mu ca noppee la ne lépp lu Abbas Fall wax ay kàcc la, ndaxte Adji Sarr mi ngi ci jàmm ak salaam. Lu Pape Ndiaye wax nag, nee na manipulation la, laata muy naan lu tax waa Pastef di insister ngir bëgg a gis Adji Sarr, waaye nag nañu noppalu ndaxte médiation du am, nañu bàyyi yoon rek mu def liggéeyam. Mu xamle ko moom avocat wu Adji Sarr bu yokk ci ay kàddoom sax ni ci seen manipulation yi ñoom ñooñee di waa Ousmane Sonko dañoo ni Serigne Mountakha joxe na ay ndigal ngir Adji Sarr retiré plainte am, te loolee du dëgg, dara amu ca, ndaxte xalif bi mësula wax waxu ba Adji Sarr, homme politique yi lay waxal. Te bu Serigne Mountakha waxee ni nañu bàyyi lépp mu sedd, moom maître El Hadji Diouf dafa yaakaar ne manifestation yi ñoo tax muy wax, waaye du Adji Sarr. Ba ñu ko dalalee ca télévision Futurs Médias, Farba Ngom daal dinay àddu si luy wutale Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr. Farba nag nee na Sonko mooy responsable bépp bakkan bu rot ci manifestation yi, te bu ko neexee sax na ko ci porter plainte, ndax moo toog nee nañu génn xeex taal, te rek taal góogee bakkan mën na see rot. Bu si gën a garaaw nag, nee na mën koo indil sax problème di ñaareelu vague ba mu wax, te ñaareelu vague ci corona la ñu ko xamee, ba tax na ñoo ngi ko si xaar. Mu xamle ko moom Farba Ngom tey naan sax dem di jaale famille yu ñu si ñàkk seen doom ba noppi di wax waxu ñaareelu vague day firndeel ni Sonko lu muy wax gëmu ko, ndax daa war a regretter lu amoon. Ba mu ca noppee nag la yokku ci ay kàddoom ne Sonko massage plus la def te manipulateur la. Ba xam ndax dëgg-dëgg Macky Sall fal na kii di Issa Sall ministre conseiller, ndeyu mbill gi nag daal dinay dëggal li ni mel. Issa Sall nee na moom mooy ministre conseiller depuis 2 fan ci weeru mars atum 2021, ba tax na du depuis 3 weer wa ila 6 weer. Laata muy dellu di leeral ni décret bi 2 fan ci weeru mars atum 2021 bii ñu nekk la ñu ko signé, wuuteeg weer yu bëri yu ñuy wax si noonu. Mu ne nag 17 millions de Sénégalais lañu, te rek le fait que njiitu réew mi Macky Sall tànn ko si ngir mu koy conseiller lu am solo la te honneur la, mu xamle ko moom Issa Sall. Aywa, ñu àddu jëmale ci leneen. Xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké daal dinay defati lu ñëpp di rafetlu ngir dimbale doomu aadama yay wuyaale insuffisance rénale. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu si jot, xalif général des Mourides 30 million si suñuy koppar la def rek si tabaxu ba ab centre de dialyse ca dëkk bu sell boobee. Li ni mel nag ñu nekk di amal ca quartier Jannatul Maxwa bu Touba, initiative privée la yu ay bonne volonté, maanaam yuy ñuy def te Yàlla tax. Su liggéey ba yëpp yembee nag, caabi structure boobee dinañu ko jébbal jëwrin bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale ci intermédiaire xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Tey ci alxames gi ci suba ba 8 waxtu jotee ba feggal 45 simili la ab rek agresseur gane ji secrétaire général Association nationale des imams et oulémas du Sénégal ca bërëbu liggéeyukaayam. Mu fekk nag mu nekk ci bureau ma imam Oumar Diène mu ñu jiital ci Commission nationale de concentration sur le croissant lunaire la benn waay dal di attaqué di ko xam ne xàmmeewu ko. Agresseur bi nag ci ab oto rek la wàccee dal di jubali ca bureau imam Oumar Diène sans permission. Ci noonee sax ñu jot fa rokkosante ay kurpeñ, agresseur bi dal di daw ba gardien yi intervenir. Imam Oumar nag yëgal na ko police ba ñu subbi enquête di wër agresseur bi. Ci message vocal ba mu def nag di alerter presse bi, imam Diène daal dinay xam ne ni police identifié na agresseur bi, enquête bi nag mi ngi wëyandi. Ñu leen di toppee délit d'association de malfaiteurs, meurtre avec acte de torture et de barbarie, vol en réunion, viol collectif, recel, non-assistance à une personne en danger, détention et usage de chanvre indien ak détention d'armes blanches sans autorisation. Bandu ba Modou Ndiaye bi daal dinañu leen di condamné ay peine yu ko dalee si 20 at ba liggéeyub sanca bañ ba ca réclusion giiru dundu. Ñoom nag dañoo violé ca Kër Massar benn soxna bu.
Ñuy wax Ndey Soxna Lo ba noppi faat ko, tëmbal boppam ba ca ab fosse. Lu ñeel nag wàllum viol bi, avocat général bi daane rek ñu retenir ko képp ci kii di Modou Ndiaye, ndaxte dañoo gis ay traces sperme ci caleçon wam. Ca Fatick, enquête bi ci dawalkatu moto bii di Lamine Keita te ñàkkoon bakkanam ci ba ñuy dakkanteeg ay policier mi ngi gën di avancé. Juróomi policier yu ñu si doon topp nag, tey ci alxames gi la ñu janook àttekat bi. Ci fàttali, dawalkatu moto Jakarta ya dañoo xamle woon ni waa police ñoom ñoo dóor Lamine ba mu ñàkk bakkanam ca quartier bu ñuy wax Ndumbaan. Famille am tamit police rek la ñu si duut baaraamu tuuma ne ñoo faat seen doom. Ma junju leen ko ci bopp xibaar yi, ab élève inspecteur de police buy wuyoo ci turu ba Pape Mbar Faye la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca kaw lalam ba ñu ne suba la sortie promotion wam bi, di lu doy waar. Àllarba bi ñu génn nag la waroon a pare sax formation wam si lu ñeel inspecteur de police ngir dem defi stage. Moom moomee nag feebarul woon, appama jot rek mu dal di dem. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ay jege ñaaleem sax nee nañu guddi ga mbir ma di am, Pape Mbar Faye moomee mi ngi woon ak ay camarades de promotion wam, ñu teg ataaya di waxtaan. Bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi, maanaam seede yi, nit ku correct la woon, joxoon ñëpp cër. Tey nag ci alxames gi lañu ko denc ca Kaffrine. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko ca aljana. Ba tey rek ci mbirum brillant élève inspecteur de police bi di Pape Mbar Faye ak bile yoon lu ñu xam ci moom. Moom moomee nag, ba mu amee bagam ca atub 2005 la def 2 at ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, faculté des sciences juridiques. Gannaaw loolu la rejoindre armée bi atub 2008. 2 at nag gannaaw loolu mu admis concours entrée à la gendarmerie nationale ak bu police. Moom moomee mi ngi bokk ci 38e promotion police. Ba mu paree formation wam la def 5 at de service police centrale. Ci atub 2016 2017 mu dem MINUSMA du Mali, def benn at. Ba mu ñëwaatee Sénégal nag la ñu ko dal di affecté ca commissariat bu Golf Sud. Balla Mbaam mere na lool Ndeye Ndack ak waa 2STV. Moom nag nee na der bu yàqoo na aajo faju, ba tax na daal moom ak waa 2STV du leen bàyyi, te rek day woo chaque jour sax ñoom Ndeye Ndack di leen di xamal ni même bu li wujj mujj la fenn sax, su xamee rek fa ñu dëkk, maanaam seeni kër, dina mujj fenn si moom, te mi ngi si kaw yoon, ndax amul lu muy may waa 2STV, du bàyyi dara mu sedd. Xibaar bu ñu am ci kii di Youssou Ndour, kenn xaarandiku ko woon, comme ni ma leen ko junjee ci ndorteel li, roi du mbalax bi, waaye itam patron groupe Futurs Médias, dafa décidé jël retraite am ci wàllu musique. Bu ñu sukkandikoo ci L'As, bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi, Youssou Ndour xamle wu ko officiellement, waaye depuis ba Thione Ballago Seck génne àdduna, roi du mbalax bi waxatul studio, répété tul, bindatul it. Benn membre staffam bu journal bi contacté nee nañu sax daal dina koy dëggal. Ak weeru avril bi ñu nekk nag, tax na sax ñu njort ne li ni mel mën naa doon it poisson d'avril. Clip bu jaamaan génne doon na lu touché sénégalaise yu bëri. Organisation féministe yi nag ànd ñu ñoom it ak fin tragique Ndeye Jaamaan daal dina si indi ay explication, daal di xamle ni dafa bëgg a heurter ngir gën a mën a sensibiliser. Ni ni mel la expliquer li nga xamante ne ni moom la jigéen ñi di critiquer. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu ma koy tëjee ci ab vidéo Cheikh Tidiane Gomis daal di ne dal dal yu métti lool kii di Aliou Cissé, gannaaw ba mu si xam leen ni coach gaynde yi xamul dara te amul projet de jeu. Bu dee Ferdinand Coly moom nag, système de jeu bu Aliou Cissé proposé di 3-5-2 enchanté wu ko, waaye nag ancien capitaine u gaynde yi nee na coach bi la ñuy faral di wax, waaye joueurs yi tamit dañoo war a jël seeni ay responsabilité di appliquer ay consignes coach bi, ndaxte ci terrain bi dañuy nemmeeku ne am na ay incompréhension.